Bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena bama, nga sunguru bena so. Nga sunguru bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena bama, nga sunguru bena so. Nga sunguru bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena bama, nga sunguru bena so. Nga sunguru bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena baba, nga sunguru bena so. Nga sunguru bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena bama, nga sunguru bena so. Nga sunguru bena.
Waa Biige, yéen ba ngeen jógee ca kiiwu Ayda ba tey dégguma ngeen wax ma dara. Bàjjanam woowu ma, xaw ma lenn lenn loo leen fa jëlee.
Bàjjan, ñun de bañ fa demee, bàjjanam ñëw na, defal na ko baax, muur na ko sër bu weex, defal na ko caq aada bi, defal na ko muslaay bi ñu jox, ba defar lépp, ñuy xaar boroom këram mu war a ñëw, ñu war ko koo jébbal dem. Léegi boroom këram fa la ñu fekk ca biir néeg ba, bam ñu fa fekkee dañoo dàq maag sama bàjjan. Sama bàjjan nag naxante naa moom, naxanteeg moom pour bañ a dem. Mu ne ko demal, dinaa la dugalal ngegenaay bi, bu dee ngegenaay amul problème. Léegi nag ci lan demee ba ñuy dem nag bàjjan, li ma gën a jaaxal ci mbir mi.
Waaye Biige, ak lu ci mënta doon, sa bàjjan mënuma koo yabal mu dem ànd ak sama doom. Yaa ngi dégg? Taxawal ma foofu, ndax mooy bàjjanam nag. Ak lu mu mënti doon, lam fa fekk ak lam fa gis ak lañ ko fa def ak lañ ko wax lépp, balaa mu doon dellu waroon naa jël téléphone am woo ma, ma xam man fan laa féete ak ci lan laa toog.
Wante nag bàjjan boobu noonu moom wax naa ko nañ dem ci sama bàjjan nga expliquer ko lii, ndax mënuma koo expliquer sama bàjjan man. Mu ne ma mënumaa dem ci sa bàjjan te awma lu ma teg ci ay loxoom. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, mu ne ma damay toog ba góor a woo ma, su ma góor a woowee dinaa am lu ma teg ci loxoom, ma doog a mën a ñëw ci moom. Loolu moo tax man dong ma ñibbisi, moom mu dem këram di déglu góor a. Léegi nag bàjjan, li ma ci gën a jaaxal nag ci mbir mi mooy, waxuma sama waxi bàjjan de, mbaa bu Ayda, góor a moo ma jaaxal man.
Lan la la góor a jaaxale?
Gis nga bam ñu dàqee ba ñuy dem maag sama bàjjan, dama koo gis mu aw ci beneen côté bi, mais góor a mi ma gis ah wérul en 100%, am na lu manqué ci moom, benn wis rëcc na.
Góor a kañ la dof?
Ah, laaj naa la ko.
Góor a yàgg ma yàgg sama kër gii, yàgg a ñëw seet si Ayda. Góor a may waxtaan ak moom, ah góor a mi ma xam kon de góor a bu dofee kon keroog la dof.
Ma ne bàjjan, góor a wérut laa la wax.
Waaye yow góor a lu tax wéru?
Yëfu waye di la def. Li mu def ku way du ko def.
Biige, Biige, lii mbaa jàmm la?
Naam papa.
Biige ti ma trop, sa fen yi bari na Biige, ndax li yaa ko tey? Biige, sa làmmiñ wi mënoo ko tëj te xam ne jigéen nga. Biige, jigéen su bëggee fu mu sëy yàgg fa day noppi de, téye aw làmmiñam. Man nga buñ la laajee benn nga wax double feuille. Et puis ci dëkk ni ngay décortiquer, yaa ngi koy seetlu yow sa jëm bopp. Sër bu weex ba, caq ba, sa saafara jàmbur sax di nga ko tudd. Yow loo bàyyi? Bàyyi sa fen yi, bàyyi sa fen yi nga nekke. Billaahi ki lay ñaan si maa ko yërëm. Jugal nel bëre waaye romb ma nii waay neen daa ngeñu. Billaahi yaa tooñ Seera Faal.
Seck, yow tamit du nii.
Soda.
Da doon waxtaan ak man rek.
Soda, ni ngay doxalee dee ko seet.
Wuyu ma Seck, du nii de. Man maa ko woo, yoon la ma woo ko. Suñu demee moom mu bokk ànd ak bàjjanam dem yóbbu Aïda. Boobu ba léegi dégguma dara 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 ñu wax ma ko. Bàjjanam dem na, moom mii am naa droit woo ko di waxtaan ak moom.
Koy woo Biige mi?
Waaw.
Biige xam nga la moo tax mu indi ko sa kër. École tëj na ma sonn ci atte yi ak laaxaan yi. Kër gu mu yenn toj ko.
Seck, kii yaa ko jur. Am na loo xamante ni ah rafetul de.
Gannaaw ba maa ko jur, xam nga ne maa la ko gën a xam.
Waaw, baax na daal.
Soda, am na ñoo yónni woon, mais boo jaaxlee nga woo kilifa yi wala nga woo les responsable, wool Aïda mbaa nga woo góora, lépp lu jëm ci information di nga ko am. Waaye nga woo Biige mi nga xam ne non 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 non, Soda, li ngay dekko ne yow yaa ko tey te nga gën maa xam ne Biige ñu ngi ko tudde sama rakku yaay Biige Mbuub, ma nga sa yaraax yaraax gépp àndandoo en unanimité ni fen moom moo ko dàq yaraax, lu mu wax lu dëgg.
Yow.
Moo raw lantinoor.
Yow war ngaa seet bu baax li ngay wax. Yow tamit doy nga waa torop, waaw.
Kon baax na, seetal daal la ni ngay doxee. Boo bëggee am say information woo sa ay kilifa.
Bàjjanam daal duma ko woo. Segam moom dafa daw responsabilité, ma jox ko sama doom mu yóbbu ko ak lu mu fa mën a jëlee ba tey jëlul téléphone am woo ma, duma ko woo. Góor a nag moom muy guddi muy bëccëg, heure bu ma ko wooyee dina ma fekk si fii.
Kon wool Biige mi nga xam dinaa parlé naan wool Biige.
Nga sunguru bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena baba, nga sunguru bena so, nga sunguru bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena baba, nga sunguru bena so.
Eh, waa kii du Aïda?
Man la kay.
Naaju tàng wi yow lay xëbar xëbari ma ne far su rëcc. Lu xew, mbaa jàmm la?
Nijaay, ana sama yaay?
Ni nga may laajee sa yaay mooy nan? Dama ni far nga jóge ak lan ngay dox, lu xew lan la? Yow fa nga jóge jàmm xewu fa de, te man sax jommal nga ma. Man maa ngi doon wax dama lay seet si yaakaar ni ñu ngi lay dàmp ak sa waxu tàng wi nga waaxu, c'est pas du tout normal. Yow lu xew, mbaa jàmm la, lan la? Heure bi waroon laa fekk ñu lay raayee kat diw diw tiir ak a dàmp. Et puis an sa caq bi?
Yow yaa tal caq, waaye man taluma caq, nijaay.
Lan moo xew kon ba ngay waax waaxu tàng wi?
Waaw kay, loolu nga may war a njëkk a laaj.
Wax ko.
Man mënumaa dëkk ci kër di sëy ci kër, war a nekk ci jàmm, su ma ñëwee njëkke di ma toroxal, lu nekk ñu di ma ko def, jëkkëru njëkke tamit di ma toroxal, mënumaa nangu loolu. J'en ai marre, mënuma nekk ci kër gi taa Binta jàpp ma di ma maltraité ci biir kër gi, di ma torturer. Pour lan loolu? Lu ma bëgg a def bokk koog jëkkëram jooju, jëkkëram ji bu waxee jox ko moom mu wax. Man maa mën a dund loolu, xale bu ndaw laa, juddoogu ma.
Curki jàmm ñu mënoo sant mënu wele. Yow lan may 2 jours?
Man la kay.
Ay da kii depuis damaa bëgg nga mesurer say paroles. Ah, ni ma yilife sa ndey Soda Diagne noonu laa la yilife, te duma ku ñàkk fayda koo xam dama maye sama jarbaat même pas 2 jours. Mbokk gépp daje ñu wax wax ju rafet, seetal la ceet gu rëy, ñu defal la teraanga ci digg dëkk bi ma sagu. Amagul 2 jours nga xabar xabar man nagu rëcc naa ma sama goro ak sama nijaay. Eh, waxal wax ji, ah, waxal wax ji. Sa waaxu tàng wi ça m'a étonné de.
Xam nga lu ma bëgg? Sama yaay laa soxla. Ana sama yaay?
Saa nga soxla lagal sa ndey nga ca kër ga. Ba.
Yow foo jóge? Dafa ni Aïda, yow foo jóge ak lii nga sol nii? Ah, lan la? Dañ la doon dóor? Koo doon xeexal? Ana góora? Ah Aïda, waa doo ma wuyu nag. Ana góora koo joteel? Bàyyi sa jooy yi. Wuy ma, waaw, wuy ma yow tamit. Waa lan la, lan la? Aïda, yow bu ma jaaxal. Aïda, lan la, lan la? Waa kaay, waa noppi. Ana góora? Ah, ana góora?
Yaay, ba jàmm nga may doyee?
Mais jàmm rek laa lay doye.
Xanaa li nga may wax mënoo ma ko wax si kër ga, moo tax nga indi ma ba fii.
Exactement. Dafa am lu ma dégg. Yow ak Aïda hier da ngeen doon wax. Yéen ngi doon waxtaan ba dugg ci yoo xamante ni bii mën na am waroo leen fa woon egsi. Li ma lay doyee nag jàmm rek la. Su fekkoon mun naa la ko waxee kër ga, ma waxee la kër ga, mais mënuma la ko waxee kër ga parce que dama doon bañ kenn dégguñu, surtout sa papa ak sa yaay dem ba waxtaan wi am beneen dimension. Fii nag moo ëpp sutura, dinaa mën a waxtaan ak yow calmement, ma lay wax nga may tontu. Démb yaak Aïda dafa am lu ngeen doon wax ci affaire mariage beeg tëdd geeg yooyu ba nga am ak moom écart de langage. Daanaka sax nga wax ko loo xamante ni vraiment au moins mënoon nga ma ci seet man di ko wax ba naan ko ay je sais pas li ñuy seet ci yow amoo ko, am nga ndaw amoo ndaw, mais loolu yow sa wax la.
Waaw nag yow boo yow tamit waa ana góora lan la lu la naqaree, lan lañ la def? Aïda waaw bàyyi sa jooy yi nag te wax ak man. Fu mu toll nii man xaw ma lu may def. Yow tamit lan la, lan lañ la def ak yow sa solin gii nga jëlee fële ngay sëyee ba fii, xoolal li nga sol. Ah Aïda, ana góora, ana Binta? Ah.
Yaay, taa Binta mi ngi foofu.
Waa lan moo xew?
Yaay, taa Binta lu ne la may yàq ci biir kër gi.
Waaye yow taa Binta lu ne la may yàq ci biir kër gi, loolu moo indi ban sens la am? Ah taa Binta lu mu la wax dala koo war a wax. Lan la Aïda, lan moo xew yow tamit? Aïda gaawam danga maa bëgg a rey. Aïda lan la?
Yaay, taa Binta depuis ba ma ñëwee ci kër gi ba léegi day lijjanti sama tëdd ba sama ñaax tëdd, lu ne la ciy wax, lu ne la may yàq, lu ne la may wax yaay.
Aïda looloo tax nga def sa melokaan bi nii, jàpp sa yére yi xaw ma ban façon sol nga sol, sa kanam gi kenn mënu laa wax ak sa jooy yu metti yi. Aïda waxoo ma lii, déedéet, du Binta moo waral lii, du loolu. Yow Binta bu la xasee wala mu wax la dara dala koo war a wax. Te jigéen du tàmm nekk ci kër di sëy, yow amagoo fa at, amagoo fa weer yu yi ñuy mën a compter. Yow Binta wax la lii rek nga sol sa yére daal di daw ñëw àkk si pour lan? Ah wala yow dangaa defe ne sëy day neex rek? Aïda dangaa fàtte lan laa la waxoon ci biir néeg bi.
Loolu du sa wax, bu dul dara man sa tonton la, sa ndijaay la. Yow man bët bi ngay xoole sa yaay moom nga war a xoole, nga xool cër bi ma jox sa yaay nga jox ma ko. Aïda nag sa xarit la, mais sama jabar la. Man ne position bi nga ma jox ak sutura bi nga ma jox ak respect bi nga ma jox moom nga ko war a jox, mais waroo wax ak moom ba àgg ak moom foofu. Te loolu du affaire xale, du yow yaa ko war a lijjanti. Yow laay déglu, waxal. Mais effectivement qui ne dit mot consent. Kon yow li ma doon njort yow yaa ko wax, yow loolu sa cër la. Bett nga ma parce que yow da nga mus a nekk sama xarit, ma yar la sama loxo, sama néeg nga daan fanaan, ci sama peggu loxo bii nga daan nelawe. Xamu woon sa papa, man mii nga xam. Mais su ma demee ba takk sama soxna indil ko sa yaay, indil la ko yow, nga war ko téye ak sa fukki loxo di wax ak moom wax yooyu, wax yooyu dafa tegg nawul sax lu jëm ci sa nijaay. Respecté naa la, rus naa la nag, mais mere naa la, ah mere naa la trop.
Yow war ngaa seet lu bari. Sëy du suukar kese, te kaani gi sax dafa teel. Aïda jigéen du tàmm sëy tànk fee tànk fii, du ko tàmm. Lii nga def nii dafa teel. Te gis nga Binta bu la xasee dalaa war a xas, moo góor a ñoo bokk ndey ak baay, bu la dóoree dalaa war a dóor. Gis nga foofu li la fay naqari góor a moo la ko war a def, te góor a defu la ko. Nii nga dikkee sama biir kër gi nag ak sa jooy yii, Aïda lii du yëfu Binta, déedéet. Damaa bëgg nag nga siggi nga jàkkaarloog man wax ma Aïda lan la, lan mooy problème bi, ndax lii nga ma wax amul bopp amul genn. Binta xas na ma, Binta dóor na ma, Binta def na ma lii, loolu du wax ji. Sëy du caaxaan de. Te man nag jigéen laa, waaye jigéen ju mat li ma doon laa. Duma la yóbbu nga sëy Salaamaaleykum, maaleykum salaam. Nga ne Binta def na ma lii rek nga ñëw toog. Déedéet, ne woon naa la boo demee doo dikk, wala booy dikkee tamit dafa am nooy dikkee. Dama bëgg nag nga siggi wax ak man. Waxal ak man Aïda, li ma mën a dégg nga wax koog man.
Soo bëggee xam lan moo xew, dangay woo góor mu ñëw toog fii. Su toogee fii dinañ la wax lan moo xew. Góor dina la wax lan moo xew yaay, waaye man mënuma la cee wax leen tant que góor a toogul fii.
Baax na, dinaa woo góoram. Waaye Aïda na, Aïda maa la jiitu ci néegu sëy, li ma xam bari na. Dinaa woo góoram.
Xam nga nijaay, dama laa yàgg rus. Bët bi ma la doon xoolee moom laa lay xoolee ba léegi, parce que maag sama yaay, sama yaay yéen a bokk ndey ak baay, yaay sama nijaay. Mais problème bi maag Aïda la.
Mais problème yaak Aïda, yaak Aïda la. Mais affaire mariage, affaire sama mariage man, mais maak Aïda la. Yow waroo ca dugg ba ci wax yenn écart de langage yi, du sa cër, du sa wareef. Yaak Aïda, yaak Aïda ba kañ? Et puis on dirait que yéen, mais jubóo bi ngeen doon wax du dëgg seen diggante. Te yow waxoon naa la ko, yow yaak Aïda da ngeen a war a mel ni mburoog soow. Léegi nag jubóo ngeen, ah benn jubóo de façade, benn paix de façade. Léegi tey ngeen ñëwaat ci seen travers yooyu. Man comprendre ma la yow Rama, man comprendre ma la ah.
Nijaay, jubóo bi pour xew bi moo taxoon ñu def semblant du jubóo, te yow sax yaa tax may jubóo ak moom, mais pas moom.
Luy loolu?
Dama laa rus moo tax ma def li nga waxoon keroog, ma dem si moom ñu jubóo pour xew bi gën a am ambiance donc.
Mais attends, mais je rêve ou quoi? Kon yow yaa may def quoi, mais man Aïda defuma dara, te yow waroo maa def dara. Yow dara warul jóge ci yow di ñëw ci man loo xamante ne bii daf may gaañ.
Mais Aïda def na la dara.
Lan la ma def?
Parce que yow lu ngay seet si moom fekkoo ko si moom.
Waaye yow kii lan lay wax nii? Yow loolu sa wax la. Et puis yow li ngay wax loolu la ci leer, loolu du sa affaire. Xale nga, yemal fi nga war a yem. Am naa lu may seetaan.
Nijaay, su ma xamoon waxu Aïda nga ma fi woowee du ma ñëw sax.
Mais yow foo jëm Rama? Mais kii nit la. Mais wax pareeguma sax mu, mais non, c'est quoi? Non non non, les jeunes d'aujourd'hui.
Nga sunguru bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena baba, nga sunguru bena so, nga sunguru bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena baba, nga sunguru bena so.
Mais goro, lu xew? Sànq ni nga waxee man ci téléphone bi, man dama jaaxle, dama tiit sax. Mais daanaka presque danga maa xaw a yuuxu. Qu'est-ce qui se passe? Et puis kii lan la fi def? Man maa ngi ko bàyyi kër ga. Mu ñëwee, je sais pas lu xew nii ak yéreem yi ngaañ. Tegal ma lan moo xew, qu'est-ce qui se passe?
Man maa gën a jommi, maa gën a jaaxle. Gis nga ni nga ko gisee noonu laa ko gisee. Kii ban problème la am ak lan la joteeg Binta? Laaj naa ko nag, mu naan ma Binta la joteeg, Binta lii, Binta laa. Loolu intéressé wu ma. Xam nga lan moo ma intéressé? Li ma ko laaj mu ne ma balaa ma koy wax góor a toog. Loolu nag laa bëgg mu wax ma ko. Góoraa ngi ni toog, boo ko mënta wax rek nga wax ko, ndax yéen ñaar la.
Non, luy loolu? Man damaa xam li ngeen di wax. Lan mooy bu góor a toogul du ma wax lii ak dinaa wax laa? Fii lu ñuy wax dafay am. Non, wax ma man lu tax nga woo ma, man loolu laa bëgg nga wax ma ko.
Waaye yow li ñuy wax bu fi amul woon dinaa la woo. Yow xanaa gisoo kii ni mu jógee sa kër? Ah, kii ban problème yéen loo leen ko def foofu?
Waaw, mais jàmm laa ko bàyyi woon kër ga.
Ah, man sama doom ba muy jógee fii di ñëw ci yow, ay kilifaa ko indi, muy bàjjanam ak sama mag doomam. Te ba ñu ñëwee dégguma sama bàjjan wax ma Dégguma ci lenn. Yow nag yaay borom këram, damaa bëgg nag sama doom nii mu mel nga wax ma lan moo ko jëlee seen kër ba mu mel nii. Du joteeg Binta kese.
Mais man xaw ni nga ko gisee nii noonu laa ko gisee. Lan la lu xew sama ginnaaw dama ko xam, moom bu ko waxul man duma ko xam. Damaa dem liggéey ñëw fekk ko, qu'est-ce qui se passe, nga woo ma téléphone.
Binta fii la ko topp di ko xas di ko xas ba nee na ko xaw ma sa tëdd beeg affaire li waa tëdd bi nan la tëdd bi demee? Ah, lu xew ci tëdd bi wax leen ma lan la. Xanaa jëloo sa jabar góor a te dinga ma tontu nag, dinga ma tontu. Yow laa jox sama doom, am na lu xew seen kër fekkew ma. Yow mi nga xam ne nag yaay borom këram, damaa bëgg nga leeralal ma.
Dafa am lu fi lëndëm ba ñuy leeral. Lan lay leeral? Man li may laaj xaw ma ko. Man jàmm laa ko bàyyil kër ga mu ñëw nii nangam, man xaw ma lu xew. Xanaa moom mu wax ko, mais man xaw ma lu xew.
Yow góor a man làquma la tubaab, làquma la ay anglais. Sa mag daa toog fii wax ma la may wax boobu ba léegi la ma wax mi ngi sama bopp. Te gor laa nag, man ku ma jam ma nàcc. Xam nga lu ma la yëgal, sama doom laa ba nga ko jëlee ndax jànq la wala du jànq. Loolay wax ji, bëggoo egg ci yax bi maa ci egg. Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Non, dans tout léegi lan moo tax nga may laaj lii lan la quoi? Léegi lan la lu tax ngay laajte quoi, di laajte chaque minute?
Góor waxoo xale magum jëmm ngay waxal. Góor a tontu ma ci li ma la wax, tontu ma ci li ma la wax.
Goro. Loo mu doon laaj ay danga may laaj lan la wala loo mu doon laaj sax xaw ma sax li nga may laaj, man xamatuma li nga may laaj quoi.
Waa góor a dama ne la Aïda laa wax.
Waaw.
Ndax jànq la wala du jànq ak foofu seen kër lu fa xew. Góor a di ma tontu de, li ma lay laaj yaa ko gën a xam, dafoo jina jàpp la.
Aïda xale bu baax, soxna su yaru, yar nga ko macha allah. Sa doom ji dey nit ku baax la. Waaye li xew yépp goro lu ci am mënti am man la. Ay la yéwén xam naa ko avant ma koy takk.
Góor a
Loolu nag bëgguma ci woon àgg.
Xam nga kan góor a dangaa jël Aïda avant nga koy takk.
Mais tentation moo ëpp doole lépp. Tentation ni am na tentation am nit nit la rek.
Ay góor a góor a góor a ay góor a yaa bon, góor a yaa yées, góor a yaay góor bu bon.
Nit nit la rek.
Ah góor a sa mag am na ndam ci man. Ah woy ay góor a rey nga ma, góor a rey nga ma, góor a rey nga ma.
Ci man la.
Ay waay gàcce gi fu ma koy waxee, góor a sa mag gañ na ma, gañ na ma.
Calmewul yow tamit nag goro.
Ay waay ay góor a am ngeen ndam.
Goro calmewul, calmewul, non non, calmewul, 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 non calme.
Déedéet déedéet déedéet, bàyyi ma, bàyyi ma, am ngeen ndam sama kaw, am ngeen ndam. Waay ay waay lii fooy waay waay
Ay waay goro, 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 s'il te plaît.
waay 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 waay.
Indil ndox, may ko ndox, indil ndox, may ko mu naan, may ko ndox, dalal ko, indil ndox. Xanaa bu ngeen amee ay débat déeb, indil débat déeb yi, gaawal yow. Goro, goro, wuy sama goro, calme-toi, calme-toi yow tamit, calme-toi, calme-toi.
Sunguru bena bi, sunguru bena baba, sunguru bena so, sunguru bena, sunguru bena bi, sunguru bena baba, sunguru bena so. Sunguru bena, sunguru bena bi, sunguru bena baba, sunguru bena so, sunguru.